Depuis ay weer nag pour xalaat ne dañuy jàppale éducation bi, jàppale xale yi, bàyyi seen liggéey, bàyyi seen lépp pour ñëw jàppale xale yi. Mooy équipe bu Daouda Gueye ak équipe bu Alioune Thiam, ñoom ñëpp ñu doomu Pikine nag. Ma leen sant bu baax a baax ci initiative bi, parce que ay jàngalekat lañ, mënoon nañ toog seen kër, mënoon dem wuti xaalis, defuñu ko. Ñu ne dañuy ñëw pour jàppale seen doomu Pikine, jàppale seen rek, jàppale seen jarbaat. Donc lu ma leen boo ko yëgee, ñu ñëw wax la ko, li nga ci mën mooy nga ñëw jàpp ci. Moo tax ma xam ne pour ñoom ñu réussir, ñun ñoo ci war a jàpp. Moo tax ma ñëw accompagner leen. Mais j'avoue que xalaat bi yëpp ñoom la woon. Donc ma leen di féliciter, di leen gërëm. Mais li ñu mën mooy accompagner leen pour que seen mission bi réussir. Moo tax ñu ne comme dañoo nekk ci Covid, te même bu doon Covid sax, jàppoon nañu dañ leen di jàppale ci lépp ci pour que tout soit réglé, même bu doon Covid. Mais Covid bi ñëw nag, il fallait ñu yokk ko. Moo tax ñu jël li ñuy wax ay gel, indi ay masque pour que xale bu nekk sol masque, jàngalekat bu nekk sol masque. Ñu indi gel pour que classe bu nekk am masque, am gel. Indi ay kit scolaire, kit yi nga gis sama ginnaaw, pour que xale bu ci nekk am fourniture boo xam ne di nga mën a jàng. Te parce que xale bi mën na ñëw bëgg a def cours de vacances, amul lu mu jàngee. Te kit yooyu ñu leen jox, muy ay cahier, muy ay bic, muy ay matériel géométrique, ay crayon couleur, xale yi même bu cours de vacances bi jeexee, mën nañu ko utiliser pour année bi di ñëw. Jox leen également ay thermoflash pour que classe bu ci nekk kuy dugg ñu pulvé, ñu xool la. Jox leen ay ndaal lu ñuy raxasee, ay bidon lu ñuy raxas seen loxo. Également élève, école bu ci nekk def na service d'hygiène ñëw na jàppale ñu ba pulvériser nañ ko pour également pour microbe du fa dugg. Donc loolu mooy li nga xam ne dañ koy rafetlu, di wax ne dañ koy def rek parce que loolu mooy suñu rôle. Di leen wax ne ñoom, en tout cas lii mooy Pikine, nañ bokk mbay ndey bokk baay, dañ jàppalante, te buñ ko defee Sénégal mooy jëm. Donc di leen féliciter, di gërëm parents d'élèves yi, di gërëm inspecteur de l'enseignement Diallo, Ismaïla Diallo, di gërëm préfet bi ak mooy jiitu administration, su ma ko waxee tudd naa lépp, di gërëm maire yi, di gërëm parents d'élèves yi, di gërëm imam yi, mag ñi yëpp maa ngi leen di gërëm. Mais également di gërëm waa Action bi nga xam ne ñoo fa taxaw, ki leen gën a représenté muy soxna Khady Ndiaye ba nga xam ne mu ngi nekk sama côté nii. Moom it mu am liggéey bu rafet muy taxaw ci Action au nom de Action. Loolu mooy li ma ci bëggoon wax rek, di ñaan Yàlla xale yi lii ñu leen defal ñu bañ ko mu bañ a naax saay, ñu jàng ci, parce que li ñu leen defal amul fenn te dafay am solo ci fi ñu nekk, parce que ñëpp xam nañu école bi mu tëjee yàgg na, te xale yi dañu war dem année classe bu ci kawe l'année prochaine, année bi di ñëw. Te lii dafay tax ñu renforcer leen pour que bu déwénee xale yi nekk examen, ñu yaakaar ne seen examen dina yomb, ñu jàngul nekkul examen également, li ñu waroon mottali ñu mottali leen ko. Donc dama koy jaajëfal, di ñaan Sénégal yëpp lii ñu def ko ci Sénégal, parce que lu mel ni rek moo mën a tax Sénégal jëm kanam. Boo xoolee tey Sénégal, xam nga ne mbënd bi metti na, mais mooy loo xam ne comme jëli adduna moom noonu lay doxee. Environnement parfois am na lu bëri mënoo ko prévoir, te lu la bett mën la. Te taw bi ren gëm naa ne ñun de, man bi may màggee ba léegi fàttaliku ma taw bu méttee ñu ci ay bés, ndox bi bëri na lool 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 lool. Donc ñuy masawu famille yëpp, di wax ne daal ku ñu gis wala nga jàkk ñoo gisit, suñu xel mi ngi ci yow. Ñu ngi lay masa coono, ñu ngi lay wax ne la jàpp ci rek, te xam ne Yàlla baax na. Ñun luñ ci mën dinañ ko def. Ginnaaw Raay ak fii zone yu bëri ci Sénégal envoyé nañ fi ay moto pompe, Action envoyé na fi moto pompe pour dimbali population bi pour ñu mën a manque. Mais daal képp ku ma xam ne am na ci kattan, mën na ci dara, na jàppale population bi, te xam ne jamono ji li àdduna di xew moo xew Sénégal. Ñëpp lañ soxla pour que ñu jàppalante, parce que lii mën a wàññeeku bu baax a baax ci Sénégal. Parfois réero day am rek. Man damaa gëm ay temps loolu loon, mais léegi gëm naa ne boo xoolee ñaar ñoom ñaar li may tudde Daouda di tudd ko Alioune, tey ñëw jàppalante, ñooñu taxaw nii ñu ku nekk, même fekkee ne yaa ngi sa système, mais ànd liggéey. Loolu je pense que lu ñuy encouragé la. En tout cas man mon rôle aujourd'hui de faire en sorte que Pikine di gën a booloo. Yàlla may na ma chance, damaa jege génération yu fi bari, ci jeune la jeunesse la bokk, donc dañ ci gën a dox. Et pour man loolu mooy force adduna moom, lépp jàppalante la boolem. Pikine li fi nekk ci masse critique, ci doomu aadama, ci macha Allah, ci xam-xam, li fi nekk ci possibilité, li fi nekk ci xéewal, je pense que bu ñu jàppalantee rek te xam ne ay intérêt bi benn la rek, je pense dinañ dem. Donc daal man dañu xam ne dinaa yor sama bant pèlerin, fu ma dem dinaa fa dem pour que nit ñi gën a nekk benn, ñu jàppalante, Yàlla rek tax. Ñuy man pour man chaque jour damaa jàpp ne Sénégal bokk na ci exemple yi, mais du des rapports yoo nga xam ne du ma ciy kii, damay préférer très prudent, parce que waxoon nañ ko fi, waxaat nañ ko fi, te pour man damay bañ ñu naagu. Nañu liggéey rek, nañu liggéey, parce que bon, voilà, c'est pas le plus important. Li ñu daloon, li njëkk laay ba ñu dalal ñu rek, ñun nañu naagu, parce que rapport moom fu nekk lay jógee, te boo ci kii rek da ngay yaakaar ne loolu, alors que parfois waaw. Te kon feebar bi xamuñ ci lu bari, li say suñ ci lu bari, donc dañ ci def nànk rek dal ci ba mu jeex. Bu jeexee ñu soog a gërëmante ñu kii, parce que ñëpp la. Dëgg la nag, ku nekk da nga sax ñu man sama chaque jour, même bu ma kenn gërëmul, bu kenn gërëmul Sénégal, man maa ngi gërëm Sénégal, parce que dama Sénégal rek laa am. Su ma sañoon ñu naan mooy paix, mais damay bañ ñu naagu, te nit ñaa ngi liggéey suuf te kenn déggu leen. Donc nañu gën a concentré wu ci loolu, c'est le plus important. Waaw, sibiru bi mi ngi fi, yeneen maladies yi nga xam ne mooy ndox a koy joxe bi ngi fi, maladie biiru daw yi, biiru tañ yi, loolu les maladies yi nga xam ne ndox a koy joxe, ndox yu baaxul.
Donc moo tax hivernage bi loolu il faut ñu def ci nànk bu baax a baax a baax a baax. Xale yi tout tànk yi ñoom ñoo ci gën a fragile. Biiru daw yi bu ne ci yomb yomb bëri ci kër yi. Donc parents yi ñu def nànk bu baax ci xale yi, ci seen raxas loxo yi, ci lekk gi, ci cet gi, ci kiir gi, parce que c'est important bu ñu bañee loolu sonal xale yi. Te dañoo nekk période nawet, nawet moom mooy sibiru, te ndox mi ren bari na, macha Allah. Donc bu ñu deful nànk dañu bett. Donc ku ci nekk li nga war def nga def ko, li ñu la wax nga def ko. New boo fekkee am nga sànke nga wuti nelaw ci, boo ko amul nga wuti ko. Lépp loo mën a def pour yooyu du dox sa kër, du fa law, nga def ko. État bi aussi def lu mu war a def. Je pense que bu ñu ko defee, lii liñ ciy ragal duñ ko ci gis.